Mbokk internet Thiaroye Info TV, tey nag ñoo ngi fii ci Touba, plus précisément ci jumaa ju mag ji. Amaloon leen tey nag benn reportage pour xam pèlerin yi nga xamante ne dañoo ñëw màggal si, naka la ñuy dundee màggal bi ak est-ce que aussi ñu ngi respecté geste de barrière yi. C'est bon, léegi dañuy wax sa tur, nga wax ñu naka nga gisee màggal bi.
Asalaamaaleykum, man la Mami Ado, kontaan ci laaj bi. Màggal gi neex na trop, kontaan nañ ci trop, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan suñu Borom nangul ñu ko, te gën a ñaax nit ñi rek ñu gën a takk masque yi te utiliser gel yi, ndigalu sëñ bi la.
Mais gis nañ fi ñoo xamante ni ñoom takkuñu masque. Léegi yow loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, mais xam nga ku nekk, nit ñi moom kenn mënu leen forcer yéen lu ñu nanguwul quoi. Mais yaakaar naa ne bu sëñ bi joxee ndigal nee nañ takk leen masque yi, dañoo war a takk masque yi. Bu dul dara sax ñu def ko pour sëñ bi, buñ nangu bu ñu protéger wul seen bopp, ñu def ko pour ndigalu sëñ bi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Nag ñuy wax sa tur, sa sant ak naka nga gisee màggal bi.
Kii Boussa Sarr, Soxna Jaara. Màggal bi neex, kontaan torop, di sant Serigne Touba bu baax. Kontaan bi daal foo ko takk passé na ko, parce que Serigne Bamba kenn du moom, Serigne Touba kenn du moom. Damaa kontaan torop parce que instant bi déggatoo kenn ko wax corona, moo tax Serigne Touba kenn la. Ñuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Léegi ñu ngi lay laaj, yow gis nañ ne carrément respecté nga mesure barrière ndax yaa ngi takk sa masque, def nga li sëñ bi digle. Yow léegi ñi nga xamante ne ñoom takkuñu masque, lan nga leen di wax?
Ñi takkul masque, xañ na ñooñu seen tool waaye rek, parce que murit dafa xër ci sëriñam. Mais nag si benn côté, comme li ñu doon wax, màggal bi du am ak affaire corona bi, yooyu la ñuy dund, moo tax dañoo def seen xol ni sëriñ bisu Sëriñ Tuubaa moom ku fi ñëw doo fi jëlee lu lay lor. Gaa ñi takk masque tam, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg daal, mais mooy loolu daal.
Boo amoon message bi nga xamante ne moom ngay lancé pèlerin yi nga xamante ne ñoo nekk fii Touba, lan nga leen di wax?
Xanaa ñu def li borom dëkk bi wax rek, sellal lépp, ziyaar, màggal ci jàmm, dellu ci jàmm, te gën a yokk jaamu Yàlla gi bu baax, parce que loolu la borom Touba bëgg.
Wax sa tur, sa sant ak naka nga gisee màggal bi.
Ça va, Aliou laa tudd, Aliou Ndiaye, waaw.
Yow léegi naka nga gisee màggal bi?
Waaw, neex rek, neex, waaw.
Léegi yow gis nañ ne que jamono bi ñu ngi si jamono coronavirus, te sëñ bi dafa digle woon ku si nekk takk masque, respecté geste de barrière. Yow pourquoi yow takkoo masque?
Waaw, masque bi takk naa ko sànq laa génne, sànq nii rek laa génne. Dama am ku ma doon wër, dama réer soo ba léegi, moo tax ma génne masque bi. Takk damaa sonn si masque bi, moo tax ma génn def ko fii. Mais boobu ba léegi maa ngi takk sama masque.
Mais respecté nga donc li sëñ bi digle.
Oui. Waaw, fii moom am na ñu ko respecté, am na ñu ko respecté wul moom, parce que am na ñu takk masque, am na ñu ko takkul, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ok, merci.
Sama tur, man maa ngi tudd Absa Cissé, sant man maa ngi Absa Cissé, dëkk ca Daaru Marnaan, ca dëkk Sëñ Bamba Dia Seck.
Léegi yow naka nga gisee màggal bi?
Màggal naka la ma ko gisee? Di Sëñ Tuubaa liggéey rek la ko ñëpp a war a fay, ndax li yëpp liggéey Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa fu ne waaye toll rek foo ko ne nag gars yi ku nekk da taxaw ne ndax feebar ba tax na duñ ko màggal, waaye bi Sëñ Tuubaa jógee rek du feebar bi yëpp tëdd. Te kon ñun nag
Gis nañ ne que sëñ bi dafa digle woon ku si nekk, pèlerin bu nekk, na nga takk masque te na nga utiliser geste de barrière. Yow est-ce que loolu respecté nga ko?
Respecté naa masque barrière, ndax masque barrière mooy aar jàng de aar sa bopp, aar sa njaboot, lépp la ñoo aar ñëpp. Ku takk masque barrière, yow loo am rek yaa ko indi sa bopp, ndax sëñ bi santaane na ko, docteur bi santaane na ko, ndax nga mooy aar sa njaboot, aar sa dëkkandoor, aar lépp, aar sa bopp. Kon nag mooy masque barrière nañ ko toppatoo na mu gën a rafetee, boo xam ne sëñ bi bu ma ko gisee bu ëllëgee mais du ci am benn jafe-jafe, ku ci ñibbi it doo ci am benn jafe-jafe. Dégg nga, kon nañ toppatoo marché barrière yi bu kenn am jafe-jafe.
Léegi yow tey jii boo amoon benn message bi ngay lancé ñiy ñëw fii màggal, lan nga leen di wax?
Ba ñuy ñëw, ñun bi ñëw màggal, suñu oto bi yëpp dañoo, ñun dañoo ñëw suñu masque sax dugal ko ci oto bi. Koo xam ne amoo masque doo dugg ci moto bi. Te kon marché barrière yi ñun commencé nañ ko toppatoo, nañ ko moom rafet, te dañ ko war a toppatoo ndax danga aare, ndax koo fekkee ne takkaloo masque nga ñëw fii, nga dikk ci marché ba, ñu jaare ba ko ñu ne ah, ñu ne man de ca màggal ga demoon amoon marché barrière, ñu ne fu mu jëlee feebar bi, ndax cas contact yi daa bëri. Kon nag nañ toppatoo masque yi, toppatoo ba mu rafet.
Maa ngi tudd Maguette Faye, dëkk Kër Massar.
Yow léegi mën nga ñu wax yow jafe-jafe yi nga am avant ngay ñëw fii nii?
Avant may ñëw fii, metti na, mettiwul, ndax parce que sëñ Touba moom daram du yomb. Waaw, ndax parce que màggal gi daal kii sëñ Touba daal daram du yoon yomb, ndax ñun ba ñuy daan dem Touba ci train bi lañ daan yéeg. Ban bu ñu demee ba am Ila Touba, dañuy jéem a fasaale, jéem a lijjanti li ñuy lijjanti, Man ka dox noonu, ndax ku daan yëg ca kaw bon Ila Touba bi bon xéewal ñëw na, waaw.
Gis nañ ne nag ren vraiment màggal gi ute na ak yeneen màggal yi fi daan am, ndax ren moom ñëpp ku si nekk da ngay takk masque te sëñ bee ko digle.
Waaw, sëñ bi.
Lan nga ci gën a lan nga ñu ciy xamal tey?
Li may wax ci kii bi rek, feebar bi rek, li sëñ bi wax rek, ñun ñi ay taaliba lañ isuma, ñun Baay Faal ñun ñi, ndax man taaliba sëñ Gunda laa. Li sëñ bi wax moom la ñuy def. Ndigal gi mooy maanaam masque yi tombe ba sama saaga ngi ni gel laa ci def. Depuis bi ma ñëwee ba léegi damay laal sama loxo si gel bi ba fu mu nekk ni maa ngi dem sama dallu, bu guddee ma génnaat, ndax màggal gi dafa neex, musuma gis màggal gu mel nii.
Jàmm.
Waaye yéen tamit yàlla ngeen fi yàgg te wér, ndax boo ngeen ne boo leen bëreet, ñun tamit ñu ne bëreet ànd ak yéen rek day gën a neex, lépp ak sëñ bi la rek.
Rek ñuy baal nga wax ñu sa tur, sa sant ak naka nga gisee màggal.
Waaw, man maa ngi tudd Maam Góor Diop, dëkk Touba Darou Minane, jógee Tamba ñëw màggal si. Mais màggal gi macha Allah neex na, xumb na, Yàlla def na si jàmm. Xanaa di dellu sant Yàlla rek bu baax a baax, di ñaanal mbooloom taalibe bi fi ñëw rek, li nga bëgg sa aajo yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal, defal ñu ko mbooloom julit, may ñu lépp lu ñu bëgg. Di ñaanal seen site bi tamit mu jëm sa kanam ba doon ay télé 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 si bàkke Seexul Xadim. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu ko wér quoi, ak waa Touba si kanam daal.
Gis nañ ne ren vraiment màggal bi ute na ak yeneen màggal yi daan am, parce que ren ji vraiment gis nañ ne benn feebar dafa am muy coronavirus. Yow ñu ngi lay laaj en tant que mouride ak en tant que li sëriñ bi digle, dafa ne nañ respecté geste de barrière, est-ce que yow en tant que mouride yaa ngi koy respecté?
Waaw, ñu ngi si, ñu ngi koy def, mais nag xam nga fu mbooloo daje moom ñëpp yemuñu, xam nga. Mais nag gars yi ñu ngi koy baax a baax de di góorgóorlu quoi. Waaw, mais nag sant Yàlla daal, alhamdulilah quoi, ñu ngi sant Yàlla rek, ñaan Yàlla nag mbas mi ànd ak màggal gi rek dem, incha Allah.
Léegi yow boo amoon message bi ngay lancé sa mbokku pèlerin yi, lan nga leen di wax?
Lu ma leen di lancé quoi, waaw, ñu góorgóorlu rek comme di topp ndigal sëñ bi ak comme ni ñu ko waxee rek, gën a moytu quoi, parce que mooy jàmm ji que mooy lépp daal, waaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Merci.
Ñu ngi lay delloo jaajëf yow tam.
D'accord.
Waaw, Thiaroye TV.
Waaw, merci. Léegi dañ ñuy baal nga wax ñu sa tur, sa sant ak naka nga gisee màggal bi.
Màggal gi daal ni ma ko gisee mooy neex na, xumb na, sëñ Tuubaa woote. Ñi ñëw ak ñi ñëwut ñëpp, yool buñ fi jëlee yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Ñoo ngi leen koy ñaanal nu def ko ay màggal màggal, te yéen itam seen télé bi maanaam sa borom yokk ko ba fa sa jor seen jor ko koyees mu yokk mu passé ko foofu. Waaw, loolu laa ci xam.
Boo amoon message bi ngay lancé ñi nga xamante ne dañoo ñëw fii màggal si, lan nga leen di wax?
Message bi mooy yar ak teggin rek, li fi borom woote. Ndigal li nga xam ni maanaam kër docteur yi te digle nañ ko, nañ ko respecté def ko, ndax xalifa bi ci boppam moo ko njëkk a def. Comme xalifa baa ngi ko def nag, taalibe yi war nañ cee roy ci moom, te taalibe amul lu may ndigal. Waaw, taalibe dafa amul lu may ndigal. Li nga xam moom la sëñ bi digle, nañ ko respecté def ko, ndax kër docteur kat lu ñu digle loolu moom suñ njëriñ dong la. Waaye ñoom dañ ko gëstu ba gis ko, xam li muy faj ak li muy jëriñ, mu ñu digal nu ko. Kon nag dañ ko war a def, ndax li ñu digle suñ njëriñ dong la. Te fu waay mën a bàyyi ko war nga ànd bëgg yar ak teggin nga indi ko fii ci Touba, ndax moom mooy tax nga amee fi dara, ndax borom ba ki sañ ci dëkk bi loolu la woote.
D'accord. Mbokku internet Thiaroye Info TV, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, in doxantu nañ fii, interpellé nañ quelques pèlerins, laaj leen naka lañ dundee màggal bi. Si ñoo ne am na si ñu nga xamante ne nee nañ ñoom respecté nañ geste de barrière yi, am na ñoo xamante ne nee nañ tàngaay bee tax ñu daal di tekki seen ay masque, mais lu mu mënti demee rek nee nañ ñu ngi respecté bu baax ki di xalif général bi joxe. Waaye jàpp nañ ne aussi tamit coronavirus bi yàqulu leen benn yoon seen màggal, parce que ren nee nañ gis si lu ñu wax, nee nañ ren màggal bi gën na dàq na sax que yeneen màggal yi nga xamante ne moo fi jot a am. Jaariyatu Jaañ tu fii ci Touba Mbacké pour Thiaroye Info TV, di leen ñaanal màggalu jàmm.